Fass ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat, boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu, foo taxaw ma fekk la fa.
Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp, daw làqu nga, dëxën bu sedd nga, doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da.
Reug, attention, attention, dooral ma door, door mu daanu xaj na ci. Attention, jëli na tànk bi. Bébé Reug Reug dafa waane. Xaylo face à Bébé Reug Reug. Waaw waaw. Waaw waaw. Xaylo, Bébé Reug Reug. Waaw waaw. Waaw waaw. Xaylo face à Bébé Reug Reug. Xaylo.
Ah, arbitre bi avertis na Reug Reug, avertis Xaylo. Match nul lañu ñoom ñaar, ku nekk am na cinq avertissement. Naa maanaam dara. Ñu ngay dóorante diggante As ak As mu nga ëmb xale bi rek.
As bu Siteu, Gas bu Boy Niang, Papa Ndiaye. Waaw, Gas door na, Gas engagé na ko de. Gas bu Boy Niang, As Siteu boppam.
Bu dee Père Gas la tuddee boppam de, ab giree lay doon.
Mooy Gas taal bu Boy Niang. Xeex, Papa Ndiaye, xeex. Mbaa door mu daanu du am, mbaa door mu daanu du am raag. Ah, combat bi métti na de, Papa Ndiaye. Combat bi métti na de, Papa Ndiaye. Combat bi métti na de. Waaw, jàppante leen, bëre, xeex bi yàgg na, bëre leen. Waaw, dina ko door mu daanu, dina ko door mu daanu, dina ko door mu daanu, dina ko door, door. Oh, quatre appuis, quatre appuis, door na ko mu daanu, door na ko mu daanu de. Quatre appuis, c'est door na ko mu daanu.
Loxo.
Da ko biti loxo.
Da koo biti loxo.
Da ko biti loxo mu daanu, Papa Ndiaye. Eh, kay bëgg naa la.
Maa lay doole bëggee.
Nga bëri lu rëy.
Waaye maa ko bu doole, maa ko mën.
Man ni nga ko doo daanee, biti loxo nga ko door mu kaw.
Waaw, non, xaar ba pare. Maa ko bu doole, maa ko mën.
Lan moo ne ci loxo yi?
Maa ko bu doole, maa ko mën.
Lan moo ne ci loxo yi?
Waaw, loxo yi lii mankaañ la.
Xalaat
Garga dama koy jox mu daan. Kulum daan. Ñu ànd ñibbi. Maa ngi gëree gire. Jaata Père Faye sama papa.
Looy wax waa benn?
Benn baraak, nen ma xaar. Nen ma xaar.
Boo xaar bëggee.
Azoukara waa Grand Yoff ko andi. Ñoom Ndandi Fall. Di nuyu sama bro Ousmane Sarr, borom Italie. Grand Yoff lay représente moom Ouz, sama pro bi. Di ko naan yàlla na sa jàmm yàgg. Borom Grand Yoff ak Italie, Ousmane. Azoukara ko andi. Azoukara, waaw, Azou moo xaw a féete càmmoñ, mooy rek ngembulu zone li, moom la ak Garga. Ay ca Pape, Azoukara moo féete càmmoñ, moom la ak Garga bu Mbëbës. Azoukara, Garga bu Mbëbës, Pape. Eh, daw nañ songo songo so door na ko tànk, daan na ko, see nax na ko, daan na ko. Mbaru Ousmane Sarr bi daan na. Papa Ndiaye jël ko. Mbaru Ous bi daan na. Mbaru Ousmane Sarr bi daan na. Mbaru Grand Yoff bi daan na. Eh, da koo nax, da koo tël, da ko song rek mu tël ko, wiñaaroog moom, xatar bi ko daan ko jël bu rëy. Dafa mën a bëre. Eh, mbër feeñ na. Papa Ndiaye ala ko andi, ziar naa la.
Ziar naa la, Bokar.
Yaa andi boobi, mais Ndandi, kii mooy kan?
Kii sama rakk la, mooy Azoukara.
Mais Ndandi, xale bi ndaanaan.
Dafa bëre benn combat jum néew ma fi. Combat bi sama bakkan laa ci teg. Da ko jël, yenn gars yi ne combat bi dañ koy daan. Moo tax man ko combat bi maa la koy jëloo, da koy am ndam force. Barke alxuraanu kar ikiri ba laa toog ne day am ndam.
Mais bi mu simee ko, différence de poids bi, waa ji il était tellement
Jaaxaluma, man maa ko jox lamb ji, jaaxaluma. Kii mën a daan keneen ku dul kii. Billahi wallahi wa taala.
Yow ci lan nga nekk yow?
Non, waa xamuñu ko. Kii xale la, kii judduwul. C'est que dafa juumoon. Xale dafa neex ak
Kaay kaay, Azo, Azo ngo kaay, aca kaay kaay, bëgg naa.
Waaw, delloo ziar bu wër.
Lan ngay yëg?
Waaw, lu ma yëg ndam rek, contentement.
Da ngaa bëri lu rëy.
Damaa bëri lu rëy, man daa naan laa.
Ñoom Ndande la dal.
Ñoom Ndande moom dal. Ndande ma koy sant di koy gërëm bu baax. Ndande Fall ama fayam. Barki Serigne Touba Mbacké, yàlla ma ko yàlla fayal. Li may wax sama xol laa ko tubbee. Moom moo ma jox combat ba ma jëlee combat bi, ñëpp di coow di wax. Man bu ma bëree man.
Ma fii bi mu sumi ko ngeen jàkkaarloo, amoo dara looy maas yow.
Gis nga Ndande Fall nu mu toll. Gis nga Ndande Fall nu mu toll. Ah, kii ko naa ko ñoom Ndande Fall, ñoom mobile 2, gis nga ñu toll, ñoom Zarko, ñoom Góor Fit. Barke Sëñ Bamba, ku dul kii maa ko mën. Billaay alxuraan.
Pape Robert Doussouba, Papa Ndiaye moo féete càmmoñ. Robert Doussouba moom la ak Soxor Kele. Soxor Kele Grand Yoff mbooloo moo féete ndeyjoor. Robert Doussouba, Papa Ndiaye zoom. Waaw, Robert Doussouba daa mel ni ngembu cosaan la. Eh, door walaaw, daw na jël ko, songu xeex. Robert, Soxor Kele jël na tànk ba faqat, dara xewagul de. Robert Doussouba mbotti dina ko daan, daan na ko. Robert Doussouba daan na Soxor Kele de. Robert Doussouba daan na Soxor Kele. Grand Yoff mbooloo da ko waaxu. Papa Ndiaye mayu ko fu mu yekkee nakam, da ko waaxu. O jël ba rëy na te gaaw. Papa Ndiaye ah andi na ngemb cosaan daal.
Moo indi woon Double Less Ndakaaru.
Bëre lu rëy.
Eh, Fodé nag moo indi woon nag dëgg-dëgg Falaye Balde Ndakaaru.
Vite fait bien fait.
Xale bii moom la tudde boppam. Fodé moo la daan daan ba pare toog sa kaw ni la xaarali photo.
Xaarali photo.
Xanaa xale bii.
Papa Ndiaye, Talfa ngi yëgal star bi. Papa Ndiaye, Talfa ngi yëgal star bi. Papa Ndiaye, eh, Talfa ma nga nele, ma ngay yëgal star bi.
Na ko, ramassé na ko de, yéene na ko de ba ci kaw, daan na ko. Waaw waaw, daan na ko de, jël ba rëy na. Daan na ko, jël ba rëy na de. Waaw waaw, daan na ko. Da koo nax. Jël ba rëy na. Jël ba rëy na de. Jël ba rëy na, Papa Ndiaye. Boy Sila ak Pulum Junior. Pulum Junior moo féete càmmoñ, Papa Ndiaye. Boy Sila moo féete ndeyjoor. Benn barak mbooloo, Papa Ndiaye. Boy Sila, Pulum Junior, xeex. Xeex. Pulum Junior, Boy Sila. Boy Sila jël na tànk ba de, faqat na ko. Boy Sila, Pulum Junior, Boy Sila mbot laali na ko mu moy. Boy Sila nga koy laaliwaat, Pulum Junior bañ na. Boy Sila, Pulum Junior. Xeex, Boy Sila ngi dóor, Papa Ndiaye. Boy Sila ngi dóor de. Boy Sila, Pulum Junior jël na ko, tegal 16 mu mbotti ko, top 5 dina ko daan xatar bi, waaye dara xewegul. Tegal 16 dina ko daan, daan na ko. Pulum Junior daan na Boy Sila. Pulum Junior daan na Boy Sila, Papa Ndiaye, da koo nax. Ca Gora Sock.
Ah, Boucar Lutte TV.
Ziar naa la.
Maa lay ziar gaan.
Tey sa jarbaat di bëre.
Waaw, moo tax ma teew quoi.
Nga ñëw taxaw si.
Waaw, di ko ñaanal ndam. Di ñaanal Franc ndam. Di ñaanal Jeex Jàmm ndam. Te incha Allah Yàlla na leen may ndam.
Talfa.
Waaw.
Day nekk premier grand combat lay def.
Waa xëy la gis nga mbooloo bu mu indi nu mu bëree.
Andi na mbooloo, macha Allah.
Ba pare ñiy bëre parcelle dafa bëri tey.
Tey nii bëre parcelle bëri.
Mais xam nga moom, comme li may wax tout le temps rek, ay moromam ñoo ko topp. Kon il faut mu gën a góorgóorlu si boppam. Xam ne combat lay bëree. Ñoom ñaar ay morom lañ. Dañ ko bëre ci fulla ak ngor quoi.
Champion lay bëre nag.
Waaw, champion la, mais tam Talfa Sall, ñoom ñaar ñi ay champion lañ. Man miinu ma sax jaar ci pël, mais champion la dégg.
Bërekat la de, bërekat la moom.
Waaw, kon combat dina neex na, ñoom ñaar ay bërekat lañ. Bëre bu metti ngay gis. Incha Allah.
Kon bàyyi ma jël Boursine.
Waaw, Boucar.
Da ngaa bàyyi bëre wala?
Non.
Wala da ngay delloo avance?
Gars yi ay tapel lañ.
Lu xew?
Mais boobu ba léegi gaan kuñ jox sama avance damay dem ba yaakaar mu yàqu.
Boy Jules, Boy Jules bu Falaye Balde mu ngi fi.
Boy Jules jox nañ ko cinq fois sama avance, jëlu ko.
Boy Jules.
Barke alxuraan, laaj ko Ousin. Tapel la.
Non, bañ a bàyyi li ngay wax.
Tapel la, Abdou Ndiassé laa soxla.
Abdou Ndiassé.
Ndiassé laa soxla wala Pape Ndoye.
Non, Abou Ndiassé, Abou Ndiassé.
Ku ci lekk sama avance du ma bëre yow minute. Billahi.
Caat.
Ziar naa la, Bokar.
Lakamu.
Lépp jaamu kay.
Noo gisee Talfa?
Talfa, incha Allah dañuy jàpp daan ñibbi. Incha Allah rabi.
Dina yombee noonu.
Pare nañ. Yow gis nga lu ñuy liggéey yow.
Sara.
Waaw, Boucar, siyaar naa la.
Combat bi kañ la?
Le 23 juillet.
Le 23 juillet.
Waaw waaw.
Yow ak kan?
Maag Boy Jaxaaw numéro 2.
Boy Jaxaaw numéro 2.
Waaw waaw.
Loolu du yomb de.
Waaw, non non non.
Bàyyi ma ne la.
Waaw, léegi léegi.
Ayca, bëgge bëgge bëgge.
Bëgg naa la.
Sama kapo bi.
Ci loolu lépp jàmm.
Doom day seexu na.
Waaw, gis nga noonu la demee.
Dafa leer.
Lépp jàmm.
Nice ni.
Yaa ngi ci kawam.
Yéen a ngi waajal.
Waaw, ñu ngi waajal, pare nañ ci kanam tuuti rek, booy bi ñoo def li ñu ci sant. Mu jeex.
Mu jeex.
Waaw.
Ba ma jël Abdou.
Ah, Boucar.
Doom day mbalka maak.
Woy, sant mbalka maak.
Borom borom mar.
Léegi rek ñu ngi dégg.
Problème la bëri.
Woy, gis nga mbalka mooy loolu, borom baax la.
Mais lamb ji yëngatu na de.
Woy, lamb ji yëngatu na mais.
Talfa daa di ambiance tey.
Non, booy bi ci lamb la bokk te booy bi yàlla na ko Yàlla lafal cat quoi, sama jarbaat la. Sama jarbaat ma yaayam bokk ndey ak baay, yaayam mooy suñu taaw. Yàlla na ko Yàlla lafal cat rek ci karno Yàlla, xam na nan xam ne parcelle am na mbër.
Bu ngeen ko jàppalee mu doon champion.
Yàlla nañu Yàlla lafal cat ban génn ci combat bi la ñuy ñaan ñun.
Dama ziar wér.
Yaa war a def combat spécial.
Waaw man waaw.
Xam nga ki nga war a bëre?
Sabala de, xam naa ko baax.
Sabala de.
Xam naa ko baax.
Champion la de.
Du champion si man.
Day wàcc si mbapat yi de.
Man dafa wàcc mbapat comme moom. Waaw.
Lan ngay yëg tey nga war a bëre combat bu toll bés bu toll nii, war a bëre combat spécial?
Non, spécial maanaam nekkul gàtt si man. Man grand combat mooy lu bees si man. Waaye dama yàgg a bëri spécial. Waaw, moom kay xanaa moom mooy spécial moom. Moom moo war a yëg leneen, waaye man moom ndam rek instant laa yëg, ndam kese laa yëg fu doon.
Mbëru gox nga am nag.
Ah.
Mbëru gox nga am, mbëru gox.
Non, man nii ma loolu, daan naa mbër bu ne fii. Daan naa mbër bu ne.
Na koy yóbbante.
Na taxaw rek dëgg bi moom. Ñu taxaw jàkkaarloo ma am bagaar xeex.
Da ngay xeex.
Damay xeex incha Allah.
Da nga bëgg a raak.
Damay rek, damay bëre incha Allah.
À suivre.
Ah.
Bàyyi ma ne la à suivre.
Waaw, non, revanche jël si moom, revanche bu jëlee revanche il faut mu saf sàpp si moom. Warul yomb, waaw.
À suivre. Bi daa tàng.
Incha Allah.
Looy yëg?
Yàlla na Yàlla may ndam rek.
Talfa, ambiance bi nga andi lan la?
Tal dafa andi lu bees.
Talfa andi nga ambiance.
Tal daa fu ñu koy xaar. Daa fu ñu koy xaar si làmb. Waaw, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Tey mbëru parcelles yi bëri di bëre, waaye sa bés mel nii, lu waral loolu?
Non, sëñ Fallou rek. Lu mag moom nga jox ko, lu xale moom nga jox ko. Waaw.
Loo ji ñii bañ toppee la nii?
Non, xam nga rek ñu lépp ñoo ko defandoo.
Jàmm ak salaam rek.
Jaasi Pël la koy yóbbante.
Waaw, di ñaan Yàlla may ma ndam si kawam rek.
Nee na namm na jaasi bi de.
Waaw, sëñ Fallou.
Nee na namm na ko bam ñëw.
Eggagun foofu, eggagun fi.
Nee na jaasi dara du ko jiitu.
Man nambal weñ laa tax, nambal weñ.
À suivre. Ayca Jaasi Pël.
Ah, Boucar, bëgg nañ la de.
Naka waar?
Nice, cool.
Nee naa Talfa, nee naa ko Jaasi Pël daan na ma jaasam bi bam ñëw.
Waaw, sama jaasi bi. Munu ko tul de.
Nee na ma ndambal weñ la takk nag.
Ah.
Nee na ma ndambal weñ la yor, ndambal weñ.
Dégg nga wax.
Nee na ndambal weñ la takk, ndambal weñ.
Non, day soob. Bu waxee rek day soob.
Loo koy wax?
Man waa Mor laa.
Loo koy wax?
Man su ma ko jàppee wekk bi la ko dal, wekk mbaam bi. La ko dal par.
Wex mbaam bi.
Waaw, xaaral rek.
Ah deux.
Aja Babacar.
Sabala 1 moom dégg naa bàyyi na bëre.
Bàyyi wut de.
Kooku bàyyi na bëre.
Ma ngi si affaire de.
Sabala 1 léegi ancien gloire la.
Sabala 1 ndaanaan la de.
Mais si loo ne.
Sant bu baax a baax.
Loo yëg tey?
Waa bëgg ndam rek. Waa Colobane ànd ak man, waa Bentali ànd ak man.
Sa waay nee na Sa waay nee na leen rek la lay ñaan nga taxawul.
sama mbokki mbër yi. Waaw, amul problème, ban dugg si géew bi rek.
Fekk la fa xeex ak yow daan la.
Saaga yàkkamtee xeex la.
Nee na loolu la bëgg de.
Saaga yàkkamtee xeex la.
Loo koy yóbbante?
Bu soobee Yàlla su ma ko jàppee daan ko, bu xeex ak man ma dóor ko mu daanu.
Loo andi yow personnellement, yow loo andi?
Lépp laa andi, baaw ma dara. Parce que dafa daan sama niyaay. Man dama war a jëli revanche. Dama war a prouver si làmb nit ñi xam ne man mbër laa. Ëpp ñu ma ay supporter. Loolu laa bëgg a def.
Moom gis naa waa ñaari tali ñëw.
Ñu ngi nii ñëpp.
Waa Grand Dakar.
Nan dem.
NGB. Ay ca Papa Ndiaye, mbooloo Sabala baa ngi noonu. Ay ca gaa yaa ngi noonu de. Mbooloo Sabala bi. Mafia baa ngi noonu de. Waaw waaw. Lamb ji yëngatu na. Waa Grand Dakar ñaari tali. Waa Grand Dakar ñaari tali.
Billahi Colobane.
Benn tali Colobane.
Billahi wallahi taala, fi may liggéeyee xaalis bu bëri la ñuy dajale dama ko jox. Aw ma seen fay. Barke Serigne Touba Mbacke.
Bàyyi ma ne la asi.
Maa ngi wuma dara waa incha Allah. Jaajëf.
Ay ca Papa Ndiaye. Huitième combat la de. Eh, Malem Niani numéro 2 xeex. Malem Niani door na de xeex. Eh, loolu du mën a yomb de. Malem Niani. Mbaye Sempi, Malem Niani daw na jël ko, takk na ko. Mbaye Malem Niani takk na ko. Takk ba mooy ne faqat. Malem Niani du xeex. Malem Niani Mbaye Sempi xeex. Papa Ndiaye mbaa door mu daanu. Kawo Malem Niani door na ko, daan na ko. Malem Niani daan na ko. Malem Niani door na Mbaye Sempi, duma na ko, daan na ko. Duma na ko, daan na ko Papa Ndiaye. Eh, Malem Niani numéro 2. Doomu Mbartin la. Doomu Mbartin la Papa Ndiaye. Door na ko. Duma na ko. Daan na ko.
Ah, kontaan rek. Bilaay walaay samay.
Lan nga yëg tey?
Waaw, bég naa trop. Barke Sëñ Tuubaa Mbakke.
Kan moo la bëri loolu nga bëri?
Sama grand frère ak sama nijaay Birdel. Dama yóbbu entraînement jox mu yàpp ma léegi ba suur.
Sa papa lim def si làmb.
Sama papa daa dem Magal Daaru Salaam. Moo tax gisoo ko fi ren.
Am na ku fi wax ne doo ko dab si bëri.
Ah.
Mais gars yi daa mel ni xamuñu la.
Baal ma topp ci tànkam rek. Garaaw.
Jaajëf. Mais Jax, kan moo la defal combinaison yi?
Non, sama gars yi ñoom Ndoy ak As.
Vraiment macha Allah.
Non, sant Yàlla rek, yow yaa ma gën a xam lamb. Gis nga booy yi dañ tolloo.
Parce que tey gis nga tey journée bi am arène nationale, mais teewul tey waaw.
malgré ça Gaa yaa ngi nii. Lamb nii rek la. Yàlla mooy maye. Bés bu nekk ak li mu ciy def. Bu yeboon mu am 100 lamb, loolu amul solo. Damal sa liggéey correctement. Nga bàyyi la Yàlla lu la Yàlla jox nga doyloo ko.
Organisation bi jaar na yoon macha Allah. Stade bi fees na dell, mais lan mooy secret Jax?
Ambiance bu neex.
Ambiance bu neex, Ambiance bi.
surtout ambiance bi. Ñëpp a ñëw kontaan. Muy beneen affaire. Lamb ñi mujj a tëgg. Mbayang Lum ak Momo Ngom laa fi andi woon. Ñëpp di ko tudd. Tey gars yi gis nga leneen moo ñëw. Beneen bagage. Ba beneen yoon.
Lu lay inspiré?
Sant Yàlla.
Lan moo lay inspiré?
Yow xanaa.
Léegi lutte simple gars yi bëgg gisoon nañ bii passé sa journée bi passé mbëru lutte simple yi fës nañ ci. Waaye bii nii à part Talfa ak Diassy Peulh, peut-être grand combat bi moom mën nañ ne ay mbëru simple.
Waaw. Bii di ñëwaat. Waa simple yi ñoo ciy nekkaat. Incha Allah le 24 juillet.
Le 24 juillet Maa ngi lay jaajëfal.
bu soobee. Di la bëggee.
Jaajëf.
Ak ñoom gars yi. Nuyul ma ñëpp.
Jaajëf. Merci. Sabala 2 Mbaye Sempi. Sabala mépp na waaye demul. Mbaye Sempi mi daa mel ni tànk la soxla. Eh, Mbaye Sempi daw na jël ko. Sabala 2 xeex. Sabala 2 Mbaye Sempi. Mbaye Sempi tànk la soxla. Waaye Sabala la may ko fu mu yekkee nakam. Sabala 2 Mbaye Sempi, ñaari mbër yaa nga ca Papa Ndiaye. Sabala 2 Mbaye Sempi.
Mbay Sempi daw na jël ko, Sabala bañ di ko génne. Sabala 2 xeex, Sabala xeex bi. Sabala 2 Mbay Sempi. Sabala 2 Mbay Sempi daw na jëlaat na ko. Sabala sol na ko. Sabala 2 Mbay Sempi ña nga roofoo. Sabala moo leen won ginnaaw. Sabala 2 Mbay Sempi. Sabala 2 moo jóge Grand Dakar, ñaari tali Colobane. Mbay Sempi moo jóge Guédiawaye, Papa Ndiaye. Sabala 2 Mbay Sempi. Sabala ngi door, Sabala ngi door, Sabala ngi door, Sabala ngi door, Sabala. Sabala mi néeg na di. Sabala 2 Mbay Sempi. Tey Jax Production moo fi woote woon, Papa Ndiaye. Sabala ngi door. Sabala 2 Mbay Sempi. Sabala 2 moo leen woon ginnaaw. Moom la ak Mbay Sempi, combat spécial bi la, Papa Ndiaye. Bu ñu fi jógee dugg si grand combat bi. Sabala 2, Mbay Sempi daw na jël ko de. Mbay Sempi ko jël, Sabala bañ na. Mbay Sempi jël na ko, dina ko takk, dina ko ramasser. Sabala bañ na. Mbay Sempi, Sabala faaxat na ko, faaxat na ko, daan na ko arbitre. Mbay Sempi daan na Sabala de. Mbay Sempi daa mel ni Mbay Sempi daan na Sabala de. Waaw, arbitre nee na Mbay Sempi daan na Sabala. Mbay Sempi daan na Sabala, Papa Ndiaye.
Massa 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 Massa, jërë ngeen jëf. Léegi nag ngeen may ñu présenté, may leen ñu présenté seen mbër. Massa Massa, waaw, may leen ñu présenté leen seen ñaari mbër yi. Su ko defee nag,
Borom fit a koy def ak borom jom.
Wallaahi.
Waaye li wër te wóor mooy Talfa tamit ak xale bi nga xamante ni mooy Diassy Peulh tamit, ils n'ont pas démérité. Ñaari xale yi yoo xamante ni jël nañ seen avance, waaye remplir nañu seen mission. Boo xoolee lii Diassy Peulh, nga xool fii Talfa, stade bi xale yi doon bëre premier combat ba neuvième ñëpp dem nañu, waaye li fi des lépp Talfa moo ko moom ak Diassy Peulh. Kon ñaari xale yi tam gàcce ngaalama. Léegi nag.
Ay ca Pape, arbitre sifflé na de. Combat baa nga noonu diggante Diassy Peulh, Talfa. Talfa door dooraat moo féete ndeyjoor, Papa Ndiaye. Moom la ak Diassy Peulh Soumbédioune. Talfa door na, Talfa mépp na waaye demul. Talfa xeex, Talfa Diassy Peulh. Talfa ngi dox si kawam, Diassy taxawul de. Talfa door na léegi. Talfa Diassy Peulh, Talfa Papa Ndiaye góor su ko andi. Talfa dina tànk ba, Talfa dina tànk ba, daw na jël ko, génne nañ saako. Xeex xeex, Talfa Diassy Peulh, arbitre atte leen. Loolu du mën a yomb de. Talfa Gora Sock ko andi, Boursine door dooraate ko andi, ñu naan ko Biram, waaye Ada Boy Bawol ñoo ko andi, Papa Ndiaye. Waaye Diassy Peulh moo féete ndeyjoor, moo jóge Soumbédioune. Diassy Peulh, Papa Ndiaye, Boy Kayre ko andi, waaye écurie Soumbédioune ñoo ko andi. Talfa xeex na xeex. Talfa daw nañ daje, daw nañ daje, daw nañ daje. Talfa jël na tànk ba mu moy. Talfa Diassy Peulh xeex bëre. Diassy Peulh, Talfa faqat na ko, da koy daan wala? Talfa dara xewegul. Talfa Diassy Peulh faqataat na ko. Diassy, oh, Talfa faqat na ko mu moy. Talfa daw jël ko. Diassy Peulh daw nañ génn. Arbitre, Père Djili Wade yuuxu na. Père, xam naa jommi nga.
Wallaay jommi naa tey.
Xam naa kontaan nga.
Non, kontaan naa bëri.
Sa xol sedd na.
Wallaay sama xol sedd.
Nee naa amateur yi lii la ñuy bëgg di gis, kontaan.
Lii mooy làmb.
Lii mooy làmb.
Vraiment bëri ba ñëpp xam ne bëri ngeen, lii mooy làmb.
Talfa Diassy Peulh du mën a yomb. Combat choc, combat derby. Di nuyu waa France, waa Espagne, les Sénégalais de la diaspora. Talfa daw na jëlaat ko, Diassy Peulh bañ na de. Talfa Diassy Peulh ndànk. Ñaari mbër ya ku ne am na ngemb. Talfa da koo bëgg a saax-saaxe de, waaye Diassy Peulh mi du ñeexum ñebe de. Diassy Peulh bi Diassy bu ñu namm la de. Talfa Diassy Peulh, Talfa forcé, génnaat nañ saaku ya. Talfa ak Diassy Peulh ña nga ca saaku ya. Talfa door na, Talfa ngi door. Talfa Diassy Peulh, Mbaa ardo du am. Talfa, Diassy Peulh, Papa Ndiaye. Combat choc, combat derby. Jax Production moo fi woote woon fii si stade Iba Mar Diop. Tey nekk 19 juin 2022 ak Lutte TV. Talfa, Diassy Peulh ña nga ca saaku ya. Ña nga songo songo kaw. Def nañ premier accrochage. Laalante nañ, ñamante nañ. Ku ne xam na li sa morom di saf. Talfa, Diassy Peulh. Talfa, Diassy Peulh ña nga ca de. Dara xewagul de. Diassy Peulh cokaas, Diassy Peulh door na de. Talfa, Diassy Peulh. Talfa, sengoor bi mbaa du la tënk. Talfa, sa sengoor bi mbaa du la tënk. Diassy Peulh, Talfa, dara xewagul ba léegi. Ña nga ca saaku ya de. Talfa, Diassy Peulh génnaat na. Diassy Peulh génnaat na de. Waaw, saaku yi fekkiwul kenn de, arbitre. Avertissement, ñaari avertissement pour Diassy Peulh. Arbitre sifflé waat na. Ña ngay takk sengoor ya. Diassy Peulh féete seen càmmoñ. Moom la ak Talfa. Door dooraat. Gonek mbawoor gi. Waaye kenn du Diassy Peulh. Moo waree Morolan. Ñaari mbër yaa nga ca de. Ay Jax, loo def lii? Xeex, xeex. Ñaari buubkat la nag, wala ñaari songukat. Talfa day songu, waaye Diassy Peulh tam daa mel day songu de. Talfa, Diassy Peulh, deux jeunes lutteurs pétris de talent, dotés de leur faculté bien sûr, parce que ñoom ñaar moom ku nekk moom yaa ngi fonctionner à 100%. Amul dañ ma jàpp si gàllaaj, amul santiruma sama fii wala sama fee. Ñaari mbër yi bëri nañ, xeex nañ. Talfa moo féete ndeyjoor, moom la ak Diassy Peulh. Talfa, Diassy Peulh nee na ma Boucar def naa 7 combats, xaw ma 5 combats. Talfa nee na ma Boucar 3 combats, 4 combats la su ma juumul, moom tamit 4 victoires. Waaw, Diassy Peulh 7 combats la def, 5 victoires su ma juumul. Talfa 4 combats, 4 victoires su ma juumul. Waaye ña nga ca ba léegi rek. Waaw, nee nañ daal le plus important c'est de compétir. Te ñoom ñaar ñëpp dañuy bëree si mbapat yi. Talfa, Diassy Peulh. Talfa xeex door na de. Diassy Peulh mépp na waaye demul. Talfa xeex, xeex. Talfa, Diassy Peulh xeex. Talfa xeex. Ñaaw, nee naa la ñaari songukat la. Talfa moo féete ndeyjoor. Abdou Ndiaye ne ma Boucar kii sama jarbaat la. Te balaa ngeen di xam ne dina doon mbër mu génn ci combat bi. Ma ne ko bu ngeen ko taxawoo mu doon mbër, parce que jarbaat mooy ngemb wala nit mooy ngemb jarbaatam. Waaw, yéene ay mbokam, ñoom ñi nijaayam ñooy ay mbokam. Xeex, Diassy Peulh, Talfa daw na jëlaat ko de, faqat, dara xewagul. Talfa am na ngemb de. Talfa, Diassy Peulh, Talfa faqat, xeex. Talfa, Talfa lu muy def lii? Talfa xeex, xeex. Talfa ak Diassy Peulh, arbitre, dara xewagul de. Oh, lamb ji métti na ndeysaan. Combat bi métti na. Ñaari guerrier ñoo daje de. Ñaari champion ñoo daje de ndeysaan. Ay waay lamb waay. Diassy Peulh ndaanaan la. Talfa champion la. Ñaari bërekat, ñaari xeexkat, jihaad nañ, bëre nañ, xeex nañ. Père Djili, combat bi.
Non, combat bi lu ko dàq amul. Tey combat bi am na xeex, am na bëre. Ñaari xale yëpp ay bërekat lañu. Ku ne egg nga sa morom fu ne, mais ka ca des day bëre ba génn ca.
Te yaakaar naa ne tey ku daanu sax tu n'auras pas démérité.
Non, ñii kii daanu mérité démérité woo. Ñaar ñi liggéey nañu, entraîné nañu, bëre nañu, xeex nañu. Lii mooy làmb.
Te yaakaar naa lii la ñuy xaar si mbër yi.
Non, lii moo tax te mobiliser nañu bool tamit booy mission accomplie ci ñoom.
Mission accomplie, loolu la Père Djili Wade wax. Ñu koy ziar di ko ñaanal gudd fan. Nekk manager foofu noonu sa école de lutte Mor Fadam, moom Père Djili. Waaye ba léegi ñaari mbër yaa nga ca de. Talfa, Diassy Peulh, grand combat. Talfa moo féete ndeyjoor, Diassy Peulh moo féete càmmoñ. Grand combat, ñamante nañ, xeex nañ, bëre nañ. Waaye Fallou Sène suma waaji, borom Daaru Salaam deux roues, borom Kër Massar, borom Mbelo Ngij, borom Caaro yi, maa ngi koy bëgg di ko ziar, di nuyu ñoom Modou Sène. Waaye Leyti Sène suma waaji, borom Kër Massar, du ma la mën a fàtte. Ay ca Talfa, Diassy Peulh, dara xewagul de, ña ngay leewaatoo. Talfa moo féete ndeyjoor, moo jógee écurie Dóor Dóoraat. Diassy Peulh écurie Soumbédioune. Père Boy Kayre moo ko andi moom Diassy Peulh, moo tax mu teg bakkan bi. Waaye Talfa Gora Sock ko andi di nijaayam. Ne ma Boucar, Talfa sama jarbaat la, moo tax demuma arène nationale. Ñaari mbër yi vraiment remplir nañ seen part, xeex nañ, bëre nañ. Ku daanu tu n'auras pas démérité. Ni laa leen koy waxee, nee naa leen victoire Yàlla moo ko yor, nee naa leen père, nee naa leen ndam Yàlla moo ko yor. Waaye ñaari mbër yi war nañoo war a mën a entraîner.
War nañoo war a mën a bëre, war nañoo war a mën a xeex ba seeni supporter duñ leen mere.
Non, ñaari mbër yi tey, ku ci daanu boo ñibbee tey say supporter duñ la mere, ndax boo xoolee ci gis ci bët, xam nga bët nat la, da nga naan Talfa moo ëpp doole nga defee, mais nekk kii doole biir la yor.
Doole biir la yor.
Biir loo tax bi ñu jàppantee.
Yaram bi daa muus.
Waaw, loo tax bi ñu xeexee xeexaat.
Bàtt na ko.
Léegi tey na.
Gis nga, waaw.
Léegi Alpha mi, Talfa mi ngi ni mu doon attaqué, bàyyi na ko.
Bàyyi na ko.
Parce que lam fa fekk, lu saf sap la fa fekk.
Ak lam fa foogoon.
Waaw, ak lam fa foogoon wuute.
Wuute na. Kookoy Père Djili Wade, manager Guy gi la. Xam na lamb, yàgg na ci lamb, def na analyse bu pertinente, Papa Ndiaye. Waaw, noonu la demee de. Talfa, Diassy Peulh. Talfa, Diassy Peulh, dara xewagul. Arbitre sifflé waat na, joxe na avertissement verbal, waaye dara xewagul ba léegi. Ñaari mbër yaa nga ca. Eh, Diassy Peulh daw na jël ko de. Diassy Peulh jël na ko de. Diassy Peulh daw na jël na ko de. Ña nga songo songam kaw, Papa Ndiaye. Diassy Peulh, eh, génnaat nañ, génnaat nañ saaku, génnaat nañ saaku ya. Diassy Peulh day am avertissement. Est-ce que du am troisième avertissement moom Diassy Peulh? Waaw, trois avertissement pour Diassy Peulh. Arbitre sifflé waat na de, Papa Ndiaye. Diassy Peulh, Talfa, bëre nañ, xeex nañ, bëre feeñ, xeex feeñ, njambaar feeñ, fit feeñ na. Eh, ñaari mbër yi, Père Wade, vraiment njambaar feeñ na, guerrier feeñ na, fulaak fayda feeñ na.
Non, combat tey bi moom, ku dagg sa billet rëccu woo, parce que combat bi neex na, xeex nañu, bëre nañu. Waaw, même avertissement yi dañuy bëre ba ànd génn ci biti, mais kenn defu ko ci. Ñoom ñaar ñëpp dañoo bëre. Waaw, kenn reculé wu ci, kenn taxawu ci. Combat bi contact nañu, neex na, xeex nañu, bëre nañu.
Xeex nañu, bëre nañu, Père Djili. Man mii sax dama kontaan, te xam naa ne combat bi ku ko seetaan di nga kontaan. Mën nañ ne tey combat de l'année, combat bi dina si bokk. Eh, xeex, Diassy door na de. Talfa arrière. Talfa guerrier la, waaye Diassy Peulh daa wow. Diassy Peulh daa wow. Eh, Talfa, Diassy Peulh xeex, songoob kaw, xeex, uppercut. Eh, Diassy Peulh mii moom, mais Talfa mi soxor na de. Booy kenn du Diassy Peulh, Papa Ndiaye. Diassy Peulh tibb na suuf. Eh, Diassy Peulh yootu na tànk ba mu moy. Talfa ne ko fii mus du fi naanee ñeex. Diassy Peulh ne ko weq mbaam bi dalay dal. Talfa ne ko ndamal weñ laa yor. Ginnaaw bi ko Diassy Peulh waxee ne jaasi bi dama ko namu ba mu ñëw nandal ko, Talfa ne ko ndamal weñ laa yor. Eh, xeex, Talfa daa mel ni daa sonn wala lu muy def nii, ma ngay cokkaas de. Talfa mi ngi épuisé wu. Waaw, daa mel ni dafa épuisé wu nag. Talfa daa mel ni dafa épuisé wu de. Waaw, musculation bi la, musculation bi la moo tax loxo bi day chargé, loxo yi day chargé, loxo yi day chargé. Talfa loxo yi day chargé. Eh, père Talfa daa chargé de.
Non, moo tax mi ngi négocier combat bi fi mu toll nii.
Xeex, waaw.
Xeex bi muy xeex sax du xeexu yoon.
Jaar xeex bi jaaratul yoon, waaw.
Dégagement la mooy bu ma jàpp.
Waaw.
Dafa mel ni boo xoolee corpulence bi mu yor ak bind bi, di nga xam ne kii musculation.
Musculation bu bëri bi la, waaw.
Gën a physique quoi.
Musculation bu bëri bi la. Talfa jël na tànk ba, Talfa jël na ko. Diassy Peulh bañ, daw nañ, génnaat, génnaat nañ. Diassy Peulh day am quatre avertissement.
Non, bii nag vraiment avertissement bi, rotation bi mu def moo dafa génne Talfa ci biti. Ci yoon arbitre bi bu doon joxe avertissement sax da leen ko war a boole.
Waaw, Diassy Peulh la jox, am na quatre avertissement. Diassy Peulh am na avertissement. Diassy Peulh bu temps bi jeexee day ñàkk. Le temps est en faveur de Talfa. Kon Talfa bu ko neexee noppalu ba nekk génnee ko temps bi ci mu jeex.
Waaw, ndax sonn na fi mu toll nii, day négocier combat bi. Léegi nag Diassy Peulh moom moo war a jël initiative am eggale combat bi, puisque kii sonn na.
Sonn na, waaw, on dirait que sonn na. Diassy Peulh, Talfa. Talfa xeex na, Diassy Peulh daw na jël ko de. Daw nañ sa saako ya de. Talfa, Diassy Peulh ña nga ca saako ya. Diassy bu la Talfa génnee nga ñàkk de. Talfa ak Diassy Peulh ña nga ca saako ya. Bu ko génnee mu jeex. Ma ngi koy génnee waaye bañ na. Talfa ak Diassy Peulh. Talfa, Diassy Peulh jël na tàgg ba mbotti wala lan? Arbitre, dañuy génn saako ya.
Parce que Talfa bëreetul, day négocier combat bi.
Mais nag c'est normal, sport de combat la, waaye sport de ruse la.
Foog mu gérer temps bi, parce que day am benn avertissement.
Am na avertissement. Talfa, il est épuisé, la fatigue, mais la résistance. Nee naa leen dun fii lay amee njëriñ, coffre fii lay amee njëriñ, physique bu métti fii lay amee njëriñ. Ñaari mbër yi bëre nañ jusqu'à l'épuisement, waaye gis ngeen ko, Talfa, Diassy Peulh. Ku nekk tey fournir na effort, ku nekk tey andi na jom, ku nekk andi na fula, ku nekk andi na fayda. Waaye ni ma koy waxee rek, lamb la, un sport de combat, ça c'est la lutte.
La pure lutte, un sport. Eh, Talfa, Diassy Peulh, deux jeunes pétris de talent. Tey ku nekk tey def nga say pexe, ku nekk andi nga jom, andi nga fula, def nga li nga mën. Waaye ni ma koy waxee rek, ndam Yàllaa ko yor. Eh, Talfa door na de. Talfa, Diassy Peulh, Talfa, Diassy Peulh, xeex. Waaw, bëggatul. Waaw, Talfa songu, waaye dara xewegul. Talfa, Diassy Peulh, Talfa ak Diassy Peulh ña nga ca saaku ya de. Talfa, eh, Diassy Peulh, Talfa xeex, Talfa door, Talfa ak Diassy Peulh ña nga ca saaku ya. Talfa xeex na de, Diassy Peulh fay, ñu ngay xeex ca kaw, kaw mbaa door mu daanu. Talfa ak Diassy Peulh, kaw mbaa door mu daanu du am arbitre dina ko door mu daanu, door mu daanu dina am de. Talfa ak Diassy Peulh, eh, ñaari mbër yi xeex nañ, ñaari mbër yi bëre nañ.
Danoo bëri ba fi mu toll nii kenn mënatul a yëkkati loxo.
Mënatul téye. Eh, Talfa sonn na, Diassy Peulh sonn na, xeex nañ, bëre nañ, xeex nañ. Diassy Peulh, Talfa, ay Jax loo def lii? Waa mais Jax mi, Jax loo boole fii tey? C'est tet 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 tet. Lii mooy xeex ba naaw, Papa Ndiaye. Lii mooy raag ba naaw, raag ba naaw. Talfa, Diassy Peulh, raag nañ ba naaw. Per bëri nañ ba ku nekk sëngem.
Non, li bëri nañ ba atte seen bopp ngay wax.
Atte seen bopp.
Noonu dem ba kenn mënatul dara fi mu toll.
Kenn mënatul dara.
Vraiment combat bi neex na.
Lii mooy bëre. Man lii laa gëm ci bëre. Lii laa gëm ci bëre. Waaye mbër yi moytu journaliste wala mbër yi moytu leneen. Mbër lii ngay andi. Ndam, ndam Yàlla moo ko yor. Waaye da nga ñëw bëre, andi xeex, andi jom, andi fula. Lu Yàlla def nga xam ne loolu la.
Ba nga xam ne kenn dootu la ñeene yéene sax nga daanu bu Lii dafa am solo.
Kenn dootu la yéene nga. Ñaar ñi match ni laa leen yéene.
Xoolal, bëggatuñu kenn daanu.
Mënatuñu. Ayca, ça c'est des vrais gladiateurs, des vrais champions. Talfa, eh, Diassy Peulh bëtt na ko, Talfa bañ na de. Talfa ak Diassy Peulh ña nga ca saako ya de. Talfa bu ko génnee Diassy Peulh day ñàkk. Talfa, Diassy Peulh nga koy bëtt de, bëtt mu ngi koy bëtt de. Attention Talfa, dina ko daan de, dina ko daan wala arbitre, dara xawegul de, dina ko daan, dara xawegul de wala eh, ña nga ca saako ya, dara xewagul arbitre, dara xewagul de. War ndombo, Diassy Peulh war na ko ndombo de. Diassy Peulh ña nga ca saako ya de arbitre. Talfa penalty wu lamb, dara xewagul, ña nga ca saako ya de, ña nga ca saako ya de, war ndombo. Talfa ak Diassy Peulh ña nga ca saako ya, dara xewagul arbitre. Talfa, Diassy Peulh ña nga ca saako ya, dara xewagul. Diassy Peulh, Talfa, oh, Talfa dafa sonn ndeysaan. Talfa, Diassy Peulh bëre nañ, xeex nañ, ña nga ca saako ya. Talfa ak Diassy Peulh, tër, xeex, dóor. Talfa ak Diassy Peulh, Diassy Peulh la ngi dóor, ma ngay dóor Diassy Peulh. Oh, Papa Ndiaye dina ko daan wala trois appuis la de, dara xewagul de, trois appuis la de Papa Ndiaye. Talfa, oh, Papa Ndiaye champion. Talfa, Diassy Peulh, Diassy ngi dóor, Diassy ngi dóor, waaye Talfa sengem na. Talfa guerrier la. Talfa war ndombo ba deñ na Papa Ndiaye, war ndombo ba deñ na, war ndombo ba deñ na. Talfa champion la. Bëre nañ, xeex nañ, ardo am na. C'est tet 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 tet, combat de l'année, combat de l'année. Jax dolli lal ñi xaalis père, ñii Jax daf leen war a dolli xaalis.
Non, ñii Jax da leen war a dolli xaalis.
Ñii Jax da leen war a dolli xaalis.
Tamit war nañoo gën a vigilant.
Non, ñii Jax da leen war a dolli xaalis.
Non, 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 jar na ko, jar na ko. Lii dañ ko war a tas tëggaat ko. Lii dañ ko war a tas tëggaat ko.
Wol leen ma Jax me ñaar ñii da nga leen war a dolli xaalis de. Ñaar ñii da nga leen war a dolli xaalis de. Ñaar ñii Jax war na leen dolli xaalis. Dem nañ ardo. Talfa dem na ardo. Ñaar ñii da nga leen war a dolli xaalis. Talfa sonn na. Ñaar ñii, ñaar ñii Papa Ndiaye, ñaar ñii Jax daf leen war a dolli xaalis. Bu fi yemoon mu neex. Talfa ngay faju, Talfa ngay faju, Talfa ngay faju. Mbër feeñ na, mbër feeñ na, champion feeñ na. Gora Sock a ngi wax ak moom, Gora Sock a ngi wax ak moom. Mbër feeñ na. Pape Diagne Seras manager ba ñëw na. Eh, mbër feeñ na, mbër feeñ na. Talfa, mbër feeñ na, mbër feeñ na de. La résistance, nee nañ la réussite est au bout de l'effort. Waaye tey Talfa a su résister, Talfa a su recevoir des coups. Talfa bëre na, xeex na, door nañ ko, wóor nañ ko ndombo, door nañ ko, waaye il a su résister, il a su résister. Talfa Ay waay, mbër feeñ na, mbër feeñ na de, waaye kenn du Diassy Peulh. Nee naa leen kenn du Diassy Peulh. Nee naa leen kenn du Diassy Peulh. Nee naa leen kenn du Diassy Peulh. Père Kayre ngay wax ak moom, Père Kayre ngay wax ak moom. Waaw, muscle yi dafa chargé, dafa chargé. Champion ngi nii. Waa Morolan, jàppale leen kii. Les autorités municipales, les autorités ñi nga xamante ni tey dañoo dëkk Morolan, nekk si àll bi, qu'il soit étatique ou autre, jàppale leen gone gi. Mbër a ngi nii, champion ngi nii, ndaanaan a ngi nii. Dama ko jëli barki démb, mu ne ma: "Boucar, sama bopp bi daa ubbu." Ma ne ko: "Ndax lan?" Mu ne ma: "Mënatuma sax entraîner, li ma yoroon yëpp jënd naa ko ay ticket, waaye ay car laa amagul pour lu andi samay supporter." Ma ne ko waa Morolan dañ si war a jàpp de. Eh, champion, mbër a ngi noonu, mbër kaamil. Avertissement. Talfa am na ñaari averti, am na trois avertissement. Talfa am na trois avertissement. Diassy Peulh am na, Diassy Peulh am na. Talfa, Diassy Peulh, arbitre sifflé waat na. Talfa, Diassy Peulh, Talfa, Diassy Peulh, arbitre sifflé waat na. Ñaari mbëri sonn nañ. Talfa door na, door boobu dal na kay, door boobu dal na. Diassy Peulh mépp na waaye demul. Talfa xeex, Talfa, Diassy Peulh, ñaari mbër yi seen combat bi métti na. Papa Ndiaye, nee naa la ku daanu tu n'auras pas démérité. Talfa, Diassy Peulh, ñaari mbër yaa nga ca. Papa Ndiaye, dara xewagul. Hee, Talfa moo féete ndeyjoor, mbëru Lam Tooro bi. Lam Tooro ma koy bëggee, di ko ziar, di ko ñaanal fi mu nekk, yàlla na ko Yàlla nit ak mboolem ñi fa nekk, yàlla na leen fa Yàlla génnee. Ñi ne si hôpitaux yi, yàlla na leen Yàlla yëkkateeg jàmm, ñu doxi seen i soxla. Yàlla na Yàlla def jàmm si Sénégal, def ko si àdduna bi. Eh, Diassy Peulh daw na mépp, Talfa door na ko. Talfa, Diassy Peulh, dama la ne ñaar ñi ku daanu tu n'auras pas démérité. Ku daanu mérité woo nga ndam li. Ku daanu xamal ne Yàlla suñu borom moo ñëw, xamal ne defoon nga li nga war a def, remplir nga sa contrat, mobiliser nga, bëre nga, xeex nga. Lii mooy mbër. Nee naa leen mbër day gëm boppam, gëm Yàlla, looloy champion. Waaye mbër yi nga xamante ni bañ ne prip ngay naan dañ ma jaay, wala bu journaliste ñëwee ngay xool ndax laalu la wala yónni wuñ kooku yu demee noonu. Te xam ngeen ne journaliste dëggantaan, journaliste boo xamante ni te xam ne li éthique ak déontologie, du tal loolu, liggéeyam lay tal, concentré wu, gérer carrière am. Talfa ngeen jàkkaar lool, Diassy Peulh moo féete càmmoñ. Ñaari mbër yi bëre nañ. Eh, Talfa, Diassy Peulh, Talfa war na ko ndombo. Eh, Talfa jël na Diassy Peulh, gën na ña nga ca saaku ya. Talfa door na ko, Talfa, Diassy Peulh engagé na ko. Talfa ak Diassy Peulh ña nga ca saaku ya. Arbitre, dara xewegul. Talfa daw na, jëlaat na ko, Diassy Peulh bañ na. Talfa jël na ko de, Talfa jël na da Diassy Peulh, ña nga ca saaku ya. Talfa ak Diassy Peulh ña nga ca saaku ya, xeex, arbitre. Eh, ñaari mbër yi bëri nañ, ñaari mbër yi bëri nañ, ñaari mbër yi bëri nañ. Talfa, Diassy Peulh ña nga ca saaku ya. Père Djili kontaan na, Père Djili Wade ndeysaan kontaan na. Père Djili, xam naa sa xol sedd na.
Non, tey moom gën naa seetaan lii. Des années seetaanu ma bëri tey la.
Lii ban combat la lay fàttali?
Nii combat bi vraiment mi ngi may fàttali diggante Alioune Diouf ak Moustapha Gueye ba.
Alioune Diouf Yarwaago ak Moustapha Gueye.
Walla booba laa gëj a gis bëre bu mel nii. Loolu tax tey ma bëgg.
Macha Allah, stade Demba Diop la woon. Nee na Aliou Diouf Yarwaago, Moustapha Gueye xeex. Eh, Diassy Peulh jël na tànk ba, Talfa bañ na de. Talfa, Diassy Peulh, ñaari mbër yaa nga ca de. Ñoom ñaar ku ne am na ngemb, ña nga songom songom kaw. Diassy Peulh a ngi door. Talfa, Diassy Peulh ña ngay xeex sa suuf. Talfa, Diassy Peulh, ñaari gaynde laa gis fii tey. Talfa, Diassy Peulh, combat choc, combat derby, combat ndaanaan, combat bila. Ñaari champion feeñ nañ, ay champion, ay champion feeñ nañ tey, ay champion feeñ nañ tey, ay bërikat feeñ nañ tey, ay mbër kaamil feeñ nañ tey, ay mbër yoo xamante ni tey bu ñu amee jàppale dégg daali, parce que ñaar ñi jom bi ma gis si ñoom, fulaak fayda gi ma gis si ñoom, njàmbaar gi ma gis si ñaar ñii, Ku leen jàppale doo ko rëccu. Ku leen jàppale ñu door ay champion, des champions à devenir. J'ai vu ce soir Talfa, Diassy Peulh, ñaari mbër, ñaari xale, ñaari ndaanaan, ñaari garmi. Ñii ñooy ay garmi, ñii ñooy ay champion, waaye dara xewagul. Talfa ak Diassy Peulh. Eh, arbitre, ñaari mbër yi ndeysaan bëri nañ, kenn yéenewul kenn mu daanu, grand biram.
Looloo am, Bukar, kenn yéenewul kenn mu daan. Fu mu ne nii faruñoo kenn, waaye lamb la nu faral.
Lamb la ñu faral.
Ku bëre ñu faral la, ku gëm Yàlla ñu faral la.
Talfa, Diassy Peulh, dégg ngeen public bi ñu ngi tàccu, public baa ngi tàccu Papa Ndiaye. Talfa, Diassy Peulh, man nee naa leen combat bi pour le moment mooy combat de l'année.
Mooy combat de l'année, Bukar.
Pour le moment, waaw.
Loolu laa gis man.
Combat de l'année laa gis tey. Da man tam d'accord ma de. Ñoom ñaar ñëpp a bëre, ñoom ñaar ñëpp a fight, ñoom ñaar ñëpp a bëre, ñoom ñaar ñëpp a bëre, ñoom ñaar ñëpp a fight. Papa Ndiaye, Talfa, Diassy Peulh, Talfa. Talfa, Diassy Peulh, Papa Ndiaye. Talfa, Diassy Peulh. Talfa ak Diassy Peulh, ñaari mbër yaa nga ca ba léegi, dara xamagul, Papa Ndiaye. Talfa, Diassy Peulh, Papa Ndiaye, combat de l'année laa ko tuddee. Talfa xeex, Diassy Peulh, Talfa, Diassy Peulh, combat choc, combat derby. Oh, ñaari mbër yi ndeysaan bëri nañ, xeex nañ. Talfa, Diassy Peulh, ña nga ca saaku ya. Talfa, Diassy Peulh ak Talfa ña nga ca saaku ya. Talfa ak Diassy Peulh ña nga ca. Talfa, Diassy Peulh, Papa Ndiaye, ñaari mbër yi xeex nañ, bëri nañ. Talfa, Diassy Peulh, combat bi yàgg na tamit di Papa Ndiaye. Talfa ak Diassy Peulh ña ngay xeex de, dégg ngeen public bi. Talfa, Diassy Peulh, ñaari mbër yi xeex nañ, bëri nañ, xeex nañ, bëri nañ. Diassy Peulh, Talfa, le combat de l'année. Ñaari mbër yi jak si daf leen war a jox ndampaay. Kuñ si dagg mu laaj la ñaata lañ la dagg, mu delloo la ko, ndax vraiment bëri nañ. Ku si CNG dagg wala kuñ si dagg dara tey, jak si war na laa woo dollil la. Président des amateurs muy Doudou Diagne Diecko, muy Gora Ndoye, war naa yëkkati dara si seen kees dollil la, parce que remplir nañ seen contrat. Tey amateurs yi kontaan nañ. Tey képp kuy amateur boo gisee lii sa xol day sedd. Fay nañu mbëri ay millions, te li ñuy liggéey tey mais liggéeyoo ko, li ñuy daj tey dajoo ko, li ñuy bëre tey bëre woo ko. Nit ñi seddalee xolu amateurs yi, seddalee ko xolu amateurs yi. Kon gàcce ngalaama ñaari mbër yi nii. Bilaay yéene wuñ si kenn defet jamono ji, mais nag c'est la loi du sport, faut qu'il y ait un vainqueur et un vaincu. Waaye ku daanu, tu n'auras pas démérité. Talfa moo ware Parcelle, Diassy Peulh ware Soumbédioune di gonek Morolan. Talfa mbawoor mbawoor la, waaye ña nga ca bëre nañ lu yàgga yàgga yàgga, 25 minutes lañ bëre. Eh, ba léegi jël amagul. Ñaari mbër yi bëre nañ, Papa Ndiaye. Talfa, Diassy Peulh. Talfa ngeen jàkkaarlool, Diassy Peulh moo leen xaw a woon ginnaaw, ña ngay xeex. Vraiment ku daanu, tu n'auras pas démérité. Macha Allah. Diassy Séeréer kii kay Ndooy, Diassy Séeréer la war a tudd, Diassy Séeréer la war a tudd, waaye Ndooy mënatul dégg. Ndooy nopp yi fatt nañ ndax pression. Diassy Peulh, Talfa, Talfa, Diassy Peulh, Talfa daw na de. Arbitre, waaw, Diassy Peulh dafa signalé, waaye arbitre Arbitre waxul dara, dafa signalé te arbitre ña ngay xeex. Diassy Peulh, Talfa. Talfa, Diassy Peulh. Waaw, dafa signalé waaye dafa mel ni arbitre bi gisu ko, moo tax Talfa engagé tamit. Talfa, Diassy Peulh. Bilaay, ñaar ñi bëri nañ tey. Sama xol sedd na si yéen, xolu amateur yi sedd nañ ci yéen, mais ñoom ñaar ñëpp a sonn, grand Biram.
Dafa jot.
Parce que tey 5 minutes d'effort rek boo ko defee da ngay sonn.
Coono jot na.
Waxatuma la 25 minutes.
26 minutes 16 secondes.
Boo xamante ni tey sans cesse bagarre bi intense na, bëre nañ, xeex nañ ñaari mbër yi. Nee naa la ñaar ñii, même buñ leen daggee, maanaam même CNG bu leen daggee sax, promoteur bi war na leen mën a rembourser.
Dédommagé.
Dédommager leen. Même buñ leen daggee, président des amateurs muy Doudou Diagne Diecko, muy Gora Ndoye, war nañ jël si xaalisu amateurs yi dédommager leen, ndax tey ñii tey amateurs yi tey seen xol sedd na si ñii nii. Nee naa la fay nañ mbëri ay millions, te ñi nii sonnee tey sonne wee ko noonu. Fay nañu mbëri ay millions. Ni xoli amateurs yi sedde si ñaar ñii, xoli amateurs yi sedde wuñ si yow. Kon yaakaar naa ne ñaari gàcce nga la ma ñaari mbëri.
Maanaam daal li nga wax mooy xale yi kenn jéppiwu leen.
Kenn jéppiwu leen, kenn mere, kenn merewu leen.
Man de bu ma yoroon ngaan ko CNG, maanaam li ñu leen waroon a dagg dañ leen koy baal.
Dañ leen koy baal.
Waaw, mooy muy lu rafet na.
Parce que des fois tamit.
Parce que mérito nañ ko.
Mérito nañ ko, te yaakaar naa ñii tey.
Ñii dañoo dundal làmb.
Buñ ku seetaan combat bi tamit doo kaas.
Déedéet.
Macha Allah.
Gàcce ngalaama.
Jax.
Li mu defati.
Li mu defati.
Xam nga lan la defati? Ñaari xale yi ku leen mën a loxati ba génne leen daanaan.
Il a relevé le défi, waaye nee na ma lépp As la ak Pape Diagne Seras.
Waaw, kon ñu ngi leen di sant leen gërëm.
Waaw.
As Ndoye.
As Ndoye mi.
Maram Ndoye nee naa ko fukki penc ak ñaar sa maama ko.
maa ni Kenn du moom.
Kat fer bu ñu ko doon seetale bu bañoon. Ndoye Maali Maram Ndoye, kon kër yi dina la.
Macha Allah, Ndoye.
Nii nga mën a mel parce que doo gunge mbër.
Te nag Te nag waxam bëriwul ah.
muy yox yoxi. Jëf ji yëpp.
L'homme de l'ombre mooy Ndoye. Yàlla sa jàmm yàgg suma waa ji. Waaw, loolu lañ gëm. Nee naa la une minorité qui travaille vaut mieux une majorité qui ne fout rien. Ayca, macha Allah, macha Allah. Talfa nee na ko jàppal. Ndeysaan, bëri nañ, ñaari mbër yi bëri nañ. Nee nañ la ça c'est le sport de chez nous, un sport de combat, un sport de gladiateur, un sport qui reflète l'intelligence, un sport qui reflète la bravoure, waaye un sport qui reflète bien sûr la ruse. Parce que c'est un sport de combat, mais il faut aussi utiliser la ruse. Ces deux jeunes lutteurs ont su utiliser la ruse. Daw na jël ko waaye bañ na. Ñaari mbër yi dama la ne bëri nañ, bëri nañ, xeex nañ.
Bëri nañu, Boucar.
Bëri nañ, xeex nañ.
Ils se sont donnés à
Les amateurs, oh, les férus de la lutte.
Waaw, maanaam nag loolu ngay wax.
Waaw.
Seen baay da ko déggut ci ma, maanaam dama bëgg ngeen tekkal ma ko ci wolof. Ma mën a xam la ngay wax ci nasaraan.
Ni ma koy waxee mooy que ne tey les férus de la lutte sont rassasiés. Mooy maanaam tey ñii amateurs yi tey lii bu nekkoon lekk mën nañ ne tey suur nañ, dañuy macaat rek. Waaye bu fi yemoon mu neex.
Ci bëre.
Suur nañ ci bëre, suur nañ ci xeex, suur nañ ci intelligence. Parce que ñaari mbër yi.
Waaw.
Oh, xeex xeex ak.
Mocaati yoqati, mocaati ira.
Mocaat moo fa des, mocaat yoxatu.
Waa léegi Nga làkkal ma ko ci séeréer.
boo lekkee ba suur mocaat a des.
Dama la ne. Boucar da laa ne lekk ba suur. Xam nga ne mocaat rek a fa des.
Mocaat rek a fa des.
Séeréer bi lu mu wax?
Képp ku fi.
O ñaamanga bo giñ ale mocaat, mocaat
ko mocaata. Mete ref na mocaati yoqati.
Mocaat yer foofi. Mocaat yer foofi xarab bëre nañ. Bëre nañ 29 minutes. 29 minutes. 29 minutes de combat. 29 minutes de combat. 29 minutes de bagarre. 29 minutes de bagarre intense. 29 minutes de réflexion. Eh, xeex. Diassy Peulh xeex. Talfa. 29 minutes de palpitation. 29 minutes de stress, c'est les supporters et les managers bien sûr. Waaye 29 minutes de stress, c'est les proches des deux lutteurs. Diassy Peulh. Diassy Peulh. Talfa. Ponkal yi mënuñu lii. Ponkal yi mënuñu bëre 25 minutes yi, mënuñu ko. Mënuñu ko. Mënuñu ko de. Amuñu force bi. Amuñu résistance bi. Eh, ñaar ñi bëri nañ. Grand Biram.
30 minutes.
Nee naa la din fii lay feeñee. Koofur fii lay amee njëriñ.
Wallaay dëgg la.
Waaye physique bu wër fii lay amee njëriñ.
Bilaay dëgg la, Boucar.
Ñaari mbër yi bëri nañ.
Boucar, reportage yi bëri nañ waaye bii bokkul.
Bii bokkul, man tey damaa kontaan.
Ndeysaan, tig no kiin waasen fo tino kiin o pogum.
Début bi damaa loo woon, waaye fi mu toll nii sama yaram dafa tàng ba mënatuma toog.
Ñuy suivre ci Lutte TV.
Je suis dans le feu de l'action.
Xam nga ne lii sedd na xol.
Lii sedd na xol.
Xoolal Ndoy.
Sama xol sedd na.
Bilaay, Ndoy fu mu ne nii bugatul kenn daan.
Nee naa la Ndoy fi mu toll nii sax xolam sedd na.
Xolam sedd na.
Parce que xam na ne gaynde la yor.
Ndeysaan.
Man nee naa la nag ñaari mbër yi na leen seeni mbokk jàppale.
Looloo war a am.
Na leen seen waa gox jàppale.
Len de naa la ko dolli.
Fi ñu dëkk ñii, ku leen jàppale ñu dégg daal.
Bu dee CNG dagg na leen.
Waaw.
Man jot naa ne jag na leen delloo seen xaalis te dinañ ci taxaw en tant que manager.
CNG de bu leen neexee dagg leen, waaye ni ma koy waxee rek, bu leen daggee tamit.
Dañ leen di delloo.
Nekkul liy jëmale lamb kanam. Parce que ñaar ñi ku leen dagg tamit yaa ngi xeex lamb, parce que lii mooy lamb.
Baal maa ko ëpp.
Baal maa ko ëpp.
Te ñi baalu nañ bu yàgg.
Li sedd na xol, xeex nañ, bëri nañ. Waaw, xeex nañ, bëri nañ. Xeex nañ, bëri nañ. Xeex nañ, bëri nañ. A ñoxale doma. Pir ke maafre. A atayo njom, a atayo fula, a atayo fayda. Kene wiin we cungana den.
A atay go doole.
Kene ref mbir.
A fi'o fop.
Mbir ko jega jom.
Ƴoki ƴoki ba Diassy Peulh.
Gima xooxof.
Jeex na.
Gima roog.
Waxoon na.
Temps bi jeex na. Arbitre lu muy wax? 30 minutes de combat. 30 minutes de bagarre.
Avertir keneen ki rek.
30 minutes de pure lutte.
Ko defee.
Waaw, bu ñu avertiroon keneen ki rek ñu mën a. Waaw, victoire. Waaw, victoire de Talfa par décision arbitrale. Victoire de Talfa par décision arbitrale. Waaye Diassy Peulh champion la, Papa Ndiaye. Mbër feeñ na. Champion. Mbër feeñ na, Papa Ndiaye.
Waaw, dal bu dal baba.
Tey bëre nga.
Waaw, lépp la.
Xeex nga.
Maa ngi koy félicité parce que jàmbaar la ko.
Champion la.
Billaay, champion la.
Nee naa tey ay mbër feeñ na.
Billaay.
Man dama kontaan si yéen.
Non, sëñ Fallou.
Amateur yi kontaan nañ si yéen.
Dama ni la Talfa li nekk si moom. Billaay wallaay wa taalaay génnagul. Li nekk sama ginnaaw, aw ma seen fay.
Man njàmbaar gi ma gis si yow, njàmbaar gi man si laay njëkk a ñëw, moom ma njëkk a marqué, parce que wër nañ fi mbër nit, wër nañ fi mbër ndombo, door ko kuy saf mu lâché tëdd.
Ay kuy dal la ma dóor. Mais dafa dara bërëda.
Nga muñ ko.
Bërëb bi ay mbooloo lay xeexal te du reculer. Nee naa la ma neexu gem gem ñi si ginnaaw. Ñi si ginnaaw nag. Ñi si ginnaaw. Boo ñëwee gàlle. Boo ñëwee gàlle.
Dinaa ñëw gàlle.
Dinaa la wax ki may gem foofu.
Dinaa ñëw gàlle.
Gën a tàng moom laay jël, dama koy gem. Te boo avance am ñëwee, bu fekkee nee ko delloo, Yàlla bu ma jëriñu.
Dinaa ñëw ñu yaatal.
Mais sant naa Grand Yoff. Grand Yoff. Grand Yoff. Sant naa ñëpp. Parcelles sant naa ñëpp. Cambérène sant naa ñëpp. Képp kuy mboor mboor sant naa la, sant naa supporter Talfa yëpp ak ñi may ñaanal ñëpp, sant naa leen, gërëm naa leen.
Nee naa ñoom Abdou Ndiaye bu ñu la jàppalee am mbër.
Billaahi, maa la wax loolu.
Baa ma ne la à suivre.
Waaw, am na lu ma la waxoon. Nee naa leen.
Dinaa ñëw ñu yaatal.
Nee naa leen mbër ngeen yor.
Dinaa ñëw ñu yaatal.
Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat. Boo leeree muy sa jaam, ragalu ma loolu. Foo taxaw ma fekk la fa.
Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga. Dëxën bu sedd nga, doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da.